Sa xarit ñëw na.
Moo tax ma wàcc, moo tax ma moo li ma doon wax yëpp ci moom tey. Mi ngi nii tey.
Ndeysaan.
Bés bi li ma gën a neex ci àddina tey.
Oh.
Yee naa ko guddi, yee ko bëccëg ci sama bés bi. Barki salaatul ala nabi, billaahi wallahi, bu doon moom dina ñaaw loolu, dinañ ma reetaan.
Rawal Pawlish, rawal.
Ak sama yaay maître Nafisatu, mu taxaw ma, jàppale ma, te à cause de kii la. Mu ne ma Pawlish, ma ne ko, mu ne ma aw ma xaalis, naa yëkkati ay millions jox la, ay millions yëkkati jox ma.
Dafa riche.
Kii damaa sagal, damaa jàppale, damaa teral, damaa yiir, damaa aar, damaa dimbali.
Ndeysaan.
Su ma jooyee wala sama bët bu taayee, ci moom laay ñëw.
Ndeysaan.
Su ma xiifee, ci moom laay ñëw. Tey mu ñëwal ma sama bés bi. Nit amul lu dul bésam ci àddina, nit amul lu dul bésam. Sama bés bi nga ñëw, Dama lay gën a fonk, dama lay gën a jàpp, dama lay gën a delloo cër bi nga doon.
Maire day wax. Interview.
Yow képp kuy nit ay sa yow, li tax ma mat laa seedeel, say mbokk la njëkkee.
Ay mbokkam la ko njëkkee wax.
Billaahi wallaahi, dama yëkkati 2 millions ne am Pawlish, defal sa xew.
Pawlish ay millions de lay
2 millions la yëkkati, dama am defal sa xew.
Ay mbokkam la ko njëkkee de.
Dama defal sa xew, dama defal sa xew, barki alxuraanu karim. Cheikh Senghor, 2 millions la yëkkati, dama defal sa xew.
Boo paree doon.
Moom mooy que 2 millions jox ma, ne ma am métti tamit sotti, yëkkati 1 million jox ma. Kon yal na Yàlla suturaal. Nit amul lu xewam, amul lu bésam. Nit a ngi def lu daw mel ne def na ay milliards, fu ne nga dugg fa di wax li ñaaw. Sama bis bi ku ma ko xeebal.
Pawlish, am na ñoo xam ne nag ba nga leen.
Bàyyiwuma ñu bëree bëri, bàyyi naa ñëpp. Baaxuñu, xamuñu nu ñuy baaxee, xamuñu àddina. Kii xam àddina. Yal na Yàlla suturaal ba yal na Yàlla.
Ça c'est la reine.
Yéegal.
Fii kaay yéeg ci kaw.
Baa ngi nii.
Xale bu baax la, dañ koy wax bu baax.
Barki Serigne Touba. Cheikh Senghor.
Mais Pawlish, añi laa jël, mais riis na.
Waaw.
Jël naa ceebu jën, ceebu yàpp, ceebu ginaar. Añ bu riis la, añu géwal la. Ñu suñu géwal yi, ñu suñu ngénte day riis. Mbay.
Oui.
Géwal yi, ñu suñu ngénte day riis.
Ay barki Yàlla.
Sama bés bi yow nga si soldi yow.
Cheikh, nga ne ko, nga ne ko.
Yow bon quoi. Kii dama bon
Damay wax ci Cheikh ni mu baaxee.
Nga ne ko sa ngénte bi.
Nit rek la mën a doon. Damaa yëg, xaaral ba pare.
Waaw Cheikh, waaw.
Damaa yëg. Dafa gore, dafa yaru ci Sénégal, dafa gore, dafa am àddina.
Cheikh moom borom baax
Tey sama bés bii nga sagal ma, yal na la Yàlla sagal. Xam nga ni Cheikh yombul nga ñëw ci bisu Cheikh. Yàlla dina la suturaal, dina la jàmmal, te incha Allah bu ma la ñaanalee dina def ay Cheikh. Yàlla bu ma gisee Cheikh, yow laa mës a dogal ci àdduna bi. Cheikh yaa gore, yal na Yàlla suturaal, te dafa gore de, yaru daal, xam àddina, mu sax wax ju ñaaw, du def jëf ju ñaaw, foo ko fekkee lu baax la wax. Yal na la Yàlla suturaal. Mbay, yow it nit bay ànd ak moom da nga koy nawloo.
May ma loolu waaye xaaral.
Sooy ànd ak nit da nga koy nawloo.
Awa Balde.
Non, non, bàyyi yooyu waay.
Sooy ànd ak nit.
Awa Balde si kaay.
Aw bal egsi na, aw bal, aw bal egsi na.
Pawlish, Pawlish, kaay sa entrée, kaay.
Non, kii moo bon, kii moo bon ci man quoi. Serigne Touba. Suñu du dara.
Pawlish nag ñëw war a jël si, dañ ko war a jël si, koo koy yaayu Mouhamed.
Mais non, mon ami Galas.
Mbay sama xarit.
Tey da nga ñëwoon sa doom Pawlish.
Waaw, sama doomu ndey, sama xarit Pawlish, nekk nit ku baax, tubaar fakàlla, macha Allah. Mais li gën a tax ma ñëw nag, li gën a tax ma ñëw mooy Bijou Ngoné mu baax mi nga xamante ni ñëpp la sekk ak jàmm, sekk ak ñëpp teraanga. Di la wax ni Yàlla na jàmmam yàgg, ndax Bijou Ngoné nit ku baax la, waaye ku ne xam ne diggante Bijou Ngoné ak Pawlish Mbaye. Loolu tax na ma ni tey nu ma mën a def naa bàyyi lépp lu ma jàppoon ñëw ci bés bi, ndax Bijou Ngoné suma sœur la, suma jigéen la, suma xarit la, ma bëggal ko sama bopp, muy nit ku baax. Ki nga xamante ne nag mooy Pawlish Mbaye nag moom sunu xarit la ñun ñëpp, macha Allah.
Awu leen Adamo. Yaay borom Sen TV.
Ah, séeréer bu nice. Séeréer bu nice, séeréer bu nice. Borom Sen TV. Séeréer bu nice.
Yaay borom Pikine. Way ko. Teral sa ndey. Bu dee joxe barke kenn du la yaram. Papa Ndiaye. Awu leen Papa Ndiaye. Askan bi nga bokk ñëpp la gërëm. Askan bi nga bokk ñëpp la gërëm.
Xarit, loo sinabul ci réew mi rek baaxul. Mbay, na gaay fair play rek, na gaay fair play. Mbay, mbay, nan la bàyyi, nañu fair play. Loo wanewul baaxul. Sama xarit bi, nañ la def ndànk. Sa yaay yow la yaakaar, Sa papa yow la yaakaar.
Du dërëm. Kii du dërëm.
Ana 500 000.
Moo ma dugal problème léegi nag 100 000 la. Biisu 100 000 la ma baatare ci kanam.
Mais Bijou Ngoné kenn du moom ci réew mi.
Ah, kenn du moom de.
Bisu.
Barki Rasulullah.
Poussé, poussé. Wuyo. Eh. Bay, bay, bay. Ndiaye, Ndiaye, Ndiaye.
Séddaleel ma leen ñoom ñii.
Ndiaye.
Yéen moo leen joxe. Dimbali leen ngeen dem.
Ndiaye, téye bul.
Non, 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 xoolal, joxal leen, bokk leen yéen ñii. Joxal kii ngeen bokk.
Mamay sa baay Biram Yéeme ay sa Njaay, mamay sa baay Papa Njaay, mamay sa baay.
Jox naa leen kay ñaar fii. Dimbali ma rek. Eh, woo ma léegi léegi. Joxuñu la.
Papa Ndiaye, nee naa la ba ngay def lu baax ci réew mi booba yi xewul.
Non, jox naa leen ngeen bokk. Sama nawle bi dama koy teral nag. Yow laa joxagul.
Doo màggee ni nga màggee def li nga def.
Jox naa leen ngeen bokk. Dama nga bokk ak ñoom. Mbay, naa la woo léegi, jël sa téléphone.